Dinaa leen wan juróomi xeeti lekk yu garaaw ci ñu am feebaru suukar fii ci Afrique ak ay saafara yu gaaw yu ngeen mën a tàmbali bés ni ki tey. Loraange bu bon bu njëkk bi mooy boisson yu saf suukar yi, soda, jus yu saf suukar yi, boisson maltée, boisson yi yokku kattan mën nañoo yéegal sa suukar ci ay simili yu néew. Saafara bu gaaw bi: tànn leen ndox. Ndox mu ànd ak limon, ndox mu ànd ak concombre wala ataaya bu amul suukar, wala tey ji nga jël jus fruit bi yokk ci ndox mu bari. Ñaareeli loraange bi: mburu mu weex mi wala glucides yuñ raffiné yi, mburu bu nooy bi, ceeb bu weex bi, sànqalu mboq, ruy, fufu mboq, to wala pat yu weex yi day dugg ci deret ji ci lu gaaw comme suukar. Tànn leen pain complet, ceeb bu doore bi, dugub, sorgho, haricot wala mélange mboq bu ànd ak dugub pour wàññi pic bi. Ñetteelu loraange bi: lekk yu bari diw yu bari suukar yu ñuy saaf, beñe yi, frite yi, akara, ñamu suukar bu ñu saaf ci diwlin day yokk bu baax sa suukar ak calorie yi. Dee leen lakk wala ngeen di jëfandikoo four wala air fryers. Tànn leen mboq buñ lakk wala gerte te ngeen jël ci lu yem, banaana buñ baxal wala soos yuñ defaree ñebbe. Ñeenteelu loraange bi: ataaya buñ suukar wala meew mu far mi. Ñaari kuddam rek mën naa tolloog juróomi kuddu. Meew mu far mi suukar kese la. Jëfandikoo leen meew naturel wala sunguf meew bu amul suukar. Semaine bu jot na nga wàññi xaaj suukar si ngay jëfandikoo ba nga koy bàyyee pàcc. Juróomeelu loraange bi: ndawal yuñ soppi yi wala ndawal yuñ xorom yu ëpp, saucisse yi, jambon yi, bouillon saf-safal yi nga xam ne xorom kese la, day yokk sa tension ak sa risque cardiaque ak complication yu feebaru suukar. Tànn leen jën bu tooy, nen baxal, ginaar, haricot. Day leen safale ak soble, laaj, jinjeer ak yu ni mel, tuuti xorom te moytu saf-safal yu ëpp yi. Del vérifier say habitude, di sauter ay lekk wala di lekk lu bari ci guddi gi ak ñàkk yëngatu, ñett yu garaaw lañ. Saafara bu gaaw bi: day leen lekk lekk yu digg doomu te mu yem, feesal ak ay légumes sa xaaju palaat bi ngay lekkee, da nga dox 10 jàpp 20 simili ginnaaw bi nga lekkee ba pare. Lii mooy règle bi: wàññi suukar bu baax tey lekk fibre yu bari ak graisse yu baax yi ak yëngatu bu sax dàkk. Tàmbalil coppite yi bés ni ki tey. Say chiffre ak sa ëllëg dinañ la jaajëfal. Soo bëggee yeneeni laay biir, aboneel ci Diabète Contrôle Afrique, nga aimé te partagé, ndax lii mën naa sauver ay bakkan.